Altine 14 ci weeru février ci atum 2022. Mbokku téléspectateurs yi safoote ànd ak ñun ci ITV, yegg si leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Xam ngeen ko mbokk yi, 10 fan ci weeru février wi ñu génn la ñu doon màggal ba suppa Poroxaan, màggal kiiti Soxna Jaara Buso, màggal yaayub Sëriñ Tuuba. Ndaw soosé xam ne lu bëri defal na ko diine gi, defal na ko itam lu bëri waa àdduna, defal ko lu bëri itam lépp lu jëm ci jigéen ci biir Sénégal. Ñu war a waxtaanee kooke, bëgg xamale ak moom lii liggéeyam, nan la fi taxee woon diine gi, waaye itam nan la doon wane jigéenam wàllam ci biir société. Loolu yëpp nekk ay poñ yoo xam ne dañu am mbégte tey waxtaan ci ak Amdy Moustapha Gningue. Amdy Moustapha Gningue nekk ak soxna Maam Faty Mbacké mu Serigne Fallou fii ci biir Ndakaaru, yore lii di daaray alxuraan gi. Amdy Moustapha, ñu nuyu la, ziar la bu baax ci dalal gi, nangu gi nga nangu ñu dalal la ko tey ci plateau bi.
Ak jërëjëf. Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumati wannuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin summa xadaa ajalan wa ajalun musamma indahu summa antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ard yaclamu sirrakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibuun. Wa radiyallahu an seyxina Ahmad al Xadim wa ala xudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall. Barkeb soxna maam Faati Mbàkke Fadilu. Awsil salaamaka li abdika al muqim Muhammadin wa huwa siraatul mustaqim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu ci nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi yëpp, di yeesalaat sunu ñaan ci asayxu Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu, guddal ab taxawaayam, ba ay naalam ak yéene yi mu am ci jëfal ko ci Ahmadou Bamba yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee. Ni nga ko waxee, di ko ñaanal soxna maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadou Fadal foofu ci xaar Yàlla, ñu ñëwee fi ci ndigalam. Di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool. Cheikh Xasana, ñu ngi lay ziar, di am mbégte bu baax bokk ak yow jotaay bi.
Sant la, sant la bu baax, gërëm la Amdy Moustapha ci nuyoo googee ak itam ñaan yi mu fi taxawal. Alors Amdy Moustapha, nga jóge ci kër soxna, ndax soxna Maam Faati yaa ko wax xalaat sëñ Fàllu, waaye itam jóge ci kër soxna soo xam ne dafa teg tànkam ci diine. Ñu war a waxtaanee itam tey soxna soo xam ne wane na boppam ci àdduna ci mbirub diine. Ba foo tuddee turam ñëpp fàttali ko, ñëpp ne akasa. Mu nekk loo xam ne yombut loolu, waaye mu nekk loo xam ne matale na ko ci jamono joo xam ne metti woon na, ndax ku xalaat ne jamonoy ko invasion ba, jamonoy tubaab yi ñu fi nekkee woon, ak itam jamono joojee xam ne dëkk bi amul woon lu bëri, waaye nga nekkoon ànd ak sa ngor, ànd ak sa diine, ti topp say wayjur, waaye itam topp sa diine ak itam say borom kër. Loolee moo tax tey ñu bëgg waxtaanee kii ti Maam Jaara Buso. Waaye tàmbali bi dafay gën ñu xamale ñu déjà kan mooy Soxna Jaara, kan mooy Soxna Jaara, fan la soqeekoo, ak itam nan la def ba doon kii xam ne tey dañ ko mujj def référence pour képp kuy jigéen ci Sénégal.
Jërëjëf bu baax, ñu ngi delluwaat di ziar soxna Maam Faati Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Jërëjëf si Xasana, waxtaanee soxna Jaara dafay lu war, dafay loo xam it njariñ amul benn njariñ bu ko ëpp, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne képp koo xam ni taarixal na nit ku baax, dafa mel ni dundal na ko. Soxna Jaara nag, bu ñu koy waxtaanee, ku ko déglu rek di nga ci dégg yu bëree bëri, ndax bu ñu koy tudd dafay mel ni at yi mu dund dafa bëri. Te Yàlla dogal mu dund dund gu gàtt, waaye dund gi lépp barkeel, lépp di ay njariñ ak ay tawfeex. 33 at la dund. Ñu ni ñu am ay atam. Te boo xoolee tey dundam gi, da ngay jàpp ni àdduna bi yëpp daf fi dund at yu bëree bëree bëri. Am na ay téeméeri at. Moo tax damay dégg sama benn mbokk waxtaankat muy Serigne Saliou Seck, Yàlla na ko Yàlla fay. Day faral di wax ni photo soxna Jaara bi ñi ko disee dañu jum. Dañ ko def mag, te soxna Jaara du woon mag. 33 at rek la dund, 1833 ba 1866. Waaye lépp dund gi fees dell ak ay njariñ. Loolu it di nga ci jàngate ni Sëriñ Xasan xam ni dund lu mu gudd gudd te jeexaloo ko ci lu neex suñu borom amul njariñ.
Amul njariñ.
Sëriñ Tuubaa bayitam yi par yenn saa nit firee ko nenn, mu ni du noonu ngeen ko firee, nuru na ko, waaye man déggewuma ko noonu. Dafa am bayit wu ne ci xasida ak Sindiidi. Mag ñi buñ koy firi dañuy faral di wax ni mooy bayit wi ñuy wax tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Mag ñi dañ ko mës a firi bin ñëwee mooy tawil lana, Yàlla na nga guddal suñuy at, Yàlla na nga wéral suñuy cër, waaye Yàlla nag ñu defal tawfeex. Noonu lay firi ci arab yi. Sëñ bi ni nuru na ko, waaye du ni.
Li ma ci jublu tawil lana umrana mooy yow Yàlla, Yàlla nga guddal sunu fan ci lu neex Yàlla. Daan ni fan bu guddee te jeexaloo ko ci lu neex Yàlla amul benn njariñ. Saxix lana badalan, mu ni yaram fi muccul ci sawara, Sëñ Tuubaa nee na wéragul. Nga xam yaram kon bala moo wér rek, sëñ bi nee na dafa mucc.
Mucc safara. Dafa mucc safara mooy nga nekk ci diine gi wala nekk ci gën.
Mooy nga ne ci diine gi ba faatu, ëllëg Yàlla tàbbal la àjjana, nga mucc ci sawara. Nee na booba la yaram di doog a wér. Waaye yaram nee na lu mu naayi naayi fii ak lu mu dund dund fii tawfeex, bu faatoo ñu tàbbal ko sawara rek, yaram woowu dafa feebar. Noonu la ko sëriñ bi jàppe. Waaye nag sa wax na da wa tawfeex, mu ni tawfeex nag lépp lu Yàlla dogal loola neex la. Ci nu mu ko dogale. Soxna Jaara bi ñëwee ci dundam gi yëpp la na doomam ji defan rek, nga xam ne ba ko taggkat bay tagg dafa waxan ni afnal xayaata bi ma yurdil ilaahu wa ma jaa rasulu bihi mafrudan wa masnuna. Sëñ Tuubaa amul woonu jot, dundam gi yëpp daf ko jeexal ci bu noppee ci farata yi, mi ngi ci sunna yi, amul woon jot. Mi ngi noonu. Cheikh Ahmadou Soxna Jaara bi mu ñëwee dundam gi yëpp dafa am lu mu bëggoon ci am lu mu ko jeex. Xam naa bu ñu ko toppee comme ni nga ko wax laaj boobu dama ciy ñëw. Ci fan la bokk. Xam nga Soxna Jaara, maanaam dafa laaj bu ñuy waxtaane nit, ñu waxtaane ñetti jiim. Mooy juddoom ak jëfam ak jikkoom. Mu mel ni da nga ma laaj juddoom.
Juddoom.
Yooyu, voilà, tàmbalee ci yooyu yëpp kenn jotu ci soxna si nag. Maanaam bu dee juddoom ak jëfam ak jikkoom, kenn dendu ko ci, te dundam gi yëpp ci loolu la ko jeexal, li muy gàtt gàtt. Moo tax booba ba léegi waxtu wu ci nekk ngay dégg Soxna Jaara ak li dundam gi di gàtt gàtt. Bu fekkee ni ci juddoom, Soxna Jaara, xam nga xeet bi gën ci xeet yi mooy xeetu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Te boo, waaw, mooy shérif yi. Te boo dàqee ak càllalaam, daf lay yóbbu ba ci Xasan mi nga xam ni Fatima moo ko meññi. Fatima ku ne xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy wuy juróom. Ci ñooñu la bokk, doon ko ni Cheikh Mouhamadul Bachir andi na ko ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mouhamadul Lamine Diop ad-Dagani indi ko ci Irwa u Nadim. Waaye am na beneen tegtalaat boo xam ni Serigne Mbacke Bousso moom moo ñu ko nettali. Sëñ Mbacke Bousso, sëñ Xasan ku sàmm la woon. Sëñ Mbacke Bousso ku yéeme la woon. Sëñ Mbacke Bousso, sëñ bi daana ko xool ba mu yàgg mu ni ko: sama yoon wi bu fekkan daayira la, carte membre bi yaa ko yor, ku la neex dugalal, ku la neex génneel. Alayka yam na amati wa xaali wa fusta fihi bil xuruj wal idxaal. Sëñ Mbacke Bousso, Baye Moussa Ka daf koy tagg benn bis ba mu ni ko: yow ni nga toppi sëñ Tuubaa ak ni ngeen nuroo, su ma la doon woy ci maalu wàllu grammaire, dama lay wax ni la yow xafat nga bidaa, rafaa nga sunna, nasab nga fardan, sukkur nga janna. Su dégg nga, su Bamba defoon naat nga def man ut. Yow yaari fi'lu mudaari dootoo am, yaari fi'lu maadi dootoo am mudaari.
Tagg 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 yu neex.
Gis nga tagg yu neex.
Ci jëmm ji.
Ci jëmm mi ngi noonu.
Ci jëmm ju sellu jooje. Xam naa ne incha Allah suñu demee seetaan liiti xibaaru marax yi, dellu siwaat incha Allah dinañu gën a yaatal ci daaray Soxna Jaara jooje, xam ne moom la ñuy jéem a gën a xamalante ay jëfam, waaye itam xamalante ay jikkoom, ndax ni nga ko waxee, juddu gi, jëf gi ak jikko ji, ñett yooyee moom mooy définir nit, surtout nag yaayub Serigne Touba Xaadimul Rasul, xam ne am na lu bëri lu mu def ci diine gi. Soxna Jaara moom tamit am mbokk yoo xam ne def nañu lu bëri itam ci diine gi laata ñoo wax Cheikhul Khadim. Loolee nekk ay poñ yoo xam ne incha Allah nañ ci ñëw ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Léegi léegi mbokk yi, ñu seetaan tuuti publicité laataa ñoo yegg si ci xibaaru marax yi 18h45, ànd ci ak kiiti Baye Cheikh Sall. Sant ko bu baax, gërëm ko moom Baye Cheikh Sall ci xibaar yi mu andi woon ci marax gi 18h45. Mbokk yi, ñu egsi ci ñaareelu pàcc seen bloc d'information La Totale. Ni ma leen ko xamalee ci tàmbali gi, tey ñuy waxtaanee jëmu ju sell ji ti Soxna Jaara Buso, yaayu Xaadimu Rasul. Waxtaan gi nga xam ne dañ ci am mbégte dalal ci am Moustapha Gningue mu Soxna Maam Fati Mbacke mu Sëriñ Fadilu Mbacke. Ñoom ñaar ñooñee moom mi la ñuy waxtaan dalal ci plateau bi ngir waxtaanee jëmu ju sell jooje. Alors Amdy Moustapha, sànq ba ñuy jeexal, yaa ngi ni woon ci juddu gi. Ndax juddu daa am solo laataa ñoo yegg si ci jëf gi ak jikko ji. Juddu gi, ni nga ko waxee, mu bokk ci yoon goo xam ne sox kii ti Maam Jaara ci yoon goo xam ne yoonu yonent bi la. Ca suñ ko yéegalee ba ca kaw, yegg ci Xasan, yegg ba ci Soxna Fatima, doogaati yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko jëmee ci yaayam itam, waaye juróom jigéen, mu nekk koo xam ne itam ku taxawoon ci diine gi la, ndax ma Soxna Awa Waalo Mbàkke moom itam nekk na koo xam ne da doon jàngale liiti diine gi. Kon moom ci ñaari boor yëpp génnul benn yoon liiti yoon bi xam ne doomam ji fa la taxaw.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Alxasan. Comme niñ ko waxee, maa ngi doon wax sax ci ni nga ko waxee noonu. Juddu dafay am solo.
Maa ngi doon wax ci Serigne Mbacke Bousso ci li mu ñu indil. Xam nga Soxna Jaara digganteem ak Rasulullah 40 maam ak juróom ñoo fi dox.
sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Mbacke Bousso bi mu déggee tamit ci yenn téere yi ñu di ko wax, dafa wax ni ñooñu gëm naa leen bu baax a baax. Seen xam-xamit doy na ma. Waaye man danaa ci amaat beneen jànget, man duma ko wax mukk lu dul ni Rasulullahi daf ma ko waxal boppam. Loolu moo ko sóob ci mu def listixaaraam, tëdd guddi def listixaar, julli ay rakkaam, wax yonent bi ni ko alayhi salaatu wasalaam ni ko ñun de daf ñuy dañ ñuy wax ni ay sërif lañ. Loolu nag ma bëggoon balaa may ubbi sama gémmiñ di ko wax ma am ci lu ma leer. Daal di ni nag su fekkee ni loolu dafa am, nga xamal ma ni ci yow lañ bokk, su amul nga xamal ma ni ma bokkuñ ci. Nga xam ni dootuma ngaan sama gémmiñ mukk di ko wax. Sëriñ Xasan keroog bi mu tëddee guddi dafa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu gisee yonent bi mu takk lu mel ni buum. Buum bu ci nekk, buum bi am ay pas-pas, lu mel ni pas-pas, pas-pas bu ñu nekk ñu bind ci tur. Ba ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni tur yi tey bu ñu waxee Soxna Jaara, nga xam ni way juróom mooy Sëriñ ma Busa. Sëriñ ma Busa, ma Tabara Busa mooy way juróom. Ma Tabara Busa, Xamaat, Aliyun, Ahmad, Abdul Karim, Saïd, Samba, Demba, Sidiya, Aliyun, Sidiya, Ahmad, Ahmadul Lamin, Suleymaan, Xamdala, Lamin, Busra, Samba, Lamin, Abdurahman, Samba, Abu Bakrin, Samba, Isa, Aliyun, Usmaan, Ibrahim, Ismail, Zakariya, Suleymaan, Alxasan, Ibrahim, Abdullah, Jundum na Abdullah, Muhammad, Abdul Xaadir Jeylaani, nga xam ni bokk na ci maami Soxna Jaara yi, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani siiw moomu, te bu ko sëñ bi daan tudd daan ko defoon bokkan ci ñi nga xam ni ñi mu joxoon cër lool la. Ak Moussa ak Abdullah ak Yaxya ak Muhammad, waaye Daawud, Moussa al Jawni, Abdullahi al Mahdi, al Xasanul Musanna, Xasanu sitti Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni càll gi noonu la doxee. Ci gàttal rek, kon bu dee ci wàllu wajur wu jigéen, maam Aysatu Waalo, muy soxna maam Asta Mbàkke, muy soxna maam Asta Waalo, kooku daf maa neex. Maanaam dafa 100 at la dund.
100 at ak 38.
Ak juróom-ñett moom la dund. Dundam gi yëpp Alxuraan, daan jàngale alxuraan.
alxuraan.
Soxna Jaara moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal Dalaa'ilul Xayraat. Soxna Jaara Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Waaye maam Asta Waalo jàmbaar la. Maam Asta Waalo jàmbaar la. Xanaa xamoo ni Soxna Jaara li muy yéeme yéeme ak li muy doy waar doy waar, maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa, liggéey bi mu liggéey ak li muy rëy rëy, mayu ko ko toll ni Sëñ Tuubaa, parce que dafa yéeme. Loolu la Baye Moussa ko wax, dafa wax ni ab liggéeyamay Maam Moor Jaara yéene jaay Bamba, yéene moo ëpp fay jëf. Maanaam bi muy dem, yéene bi mu yéene woon amub yonent, ndax bi muy dem, xam naa dinañ ci ñëw tuuti.
Dinañ ci yegg si, waaw.
Voilà, bi muy dem ak kër, nga xam ni dafa wax ni dafa amoon pas-pasu, ndax bu njëkkan soxna yi bu ñuy dem kër dañuy xas mu mooy waat. Bi muy waat nag dañu nañ ma indil sama xarit muy alxuraanul karim. Soxna Jaara dafa bëggoon alxuraan, ku yéeme la woon. Dafa bëggoon alxuraan. Gis nga bi mu génnee àdduna bañ denc ko ba pare, Maam Mor Anta Sali day xor armée bi daan ni fii de xam naa kenn denc fii nit, alxuraan lañ fi denc, ngir ni mu meloon ci alxuraan. Moo tax bi muy def xasmu dafa xam ne nan ma indil alxuraan, mu ni ko jëyi ubbi ko, yem ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana allahu bi kulli cheyin alima. Mu daal di tàmbali bënn ay bëtam di jooy. Ñu ni ko fa nga jëm da nga faa ñemewul. Mu ni ah kay, damaa gis xaatimu nabiyin, ma xam ni ab yonentu du amaat, waaye bu fekkan ni ab yonentu dana amaat, man maa koy am, waaye sama pas-pas nag du ma ko bàyyi. Dinaa am koo xam ne fu tuddee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci wetam. Dégg nga xaadimu rasul ji di jolli fu nekk, te turam woowu mu tudd nit ñi tuddewuñ ko ko. Par yenn saa yi nga dégg am ko ko wax, loolu njumte la. Nee na Yàlla moo ma tudde xaadimu rasul, seereel ma ko ni ma mbégte muy sax la ba àddina tukki. Nga xam ni shahida lil baax yi bi aniyal xadim, dégg nga, sammaytani xatan bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busaaraati, waaye sahida lil baaxi bi anniyal xadim wa xidmati lil muntaxa bisrun yadum. Ndax maay président moom taxu koo doon.
Déedéet.
Kon Yàlla moo ko tudde, nommé ko ko nag mboolem ñiy liggéeyal Moustapha sallallahu mu nekk asnal xadim, ka ca gën a kawe mulkul alil baaxil xadim. Jaala nii Asnal xadim.
Ñëpp nangul ko.
Ñëpp nangul ko.
Ndax ni ko Yàlla defee. Waaye ni nga ko waxee, xam nga soxna Jaara ba muy dem, ni nga ko waxee, yonent la amoon yéene meññi.
Dëgg la.
Mu leer ko ne yonent dootul am, waaye mu ni loo xam ne dina jege yonent bi.
Dëgg la.
Ci wetam bëgg na mu génne ci moom.
Dëgg la.
Ñeent bant génn ci àndam ak sëñ Mamor.
Dëgg la.
Ñeent ya, ñaar yi mujj làqu, mu des ñaar. Ñaar ñoo xam ne yenn saa yi dañuy fàtte ti wax ne kii ti nu mu tudd, sëñ Mamor.
Mamor Jaara.
Mamor Jaara moom moomee itam ab muqaddam la woon, mën nañ ko wooyee noonu, ndax li mu def ci yoon diine gi.
Dëgg la.
Soxna Jaara kon mënuñu wax ne dañ koy yemale ci Serigne Touba kese.
Dëgg la, dëgg la.
Ay jëfam, suñ doon wax ne jëf bii nii moom moo may lii soxna Jaara, lan lañ koy waxee? Ndax lu jëm ci diine gi moom kenn mënu koo meññante, am luñ ciy dute. Waaye fi mu toll tey, lii xam ne meññ na ko ci àdduna bi, suñu doon wax ne jëf ji moom moo ko yóbbee, lan lay doon?
Dëgg la. Naka macha Allah, Alxasan, jërëjëf. Tudd nga ko yéeme muy Maam Mor Jaara. Wax naa la ko sànq, nee na ab liggéeyam Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara, Sëñ Tuubaa moo nu yéen ci Sëñ Tuubaa wax ni bi Sëñ Tuubaa woote dañu woowu leen ba ngeen ñëw de, muy uti leen jox, daf ko am ba noppi soog a Loolu la nu sëriñ bi wax: amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himman wa mafsa, fa man araada alxayra fi kiltay daarayni falyalus bi, dalika fadlullah yuti allazi yasaauhu wa xaale li xul billazi.
doog leen woo.
Yàlla moo ma ne neel nit ñi yaay làquwaay bi, yaay muccuwaay bi, ku bëgg a raw àdduna ak alaaxira na ñëw wéeru ci yow. Maam Mor Jaara, Sëñ Tuubaa mas na koo wax ni ko Yàlla man rek lay déglu, lu ma bëggal mu defal ma ko, ndax it nag na ma ko jaamu moo tax. Ndax Sëñ Tuubaa koo mos a gis jëw jamono, Alxaaji Maalik Si seere na ko. Mas na bis ñuy waxtaane gaay Yàlla yi ba egsi ci Seexul Xadim, mu ni leen ku ngeen mas a gis am na bis bi muy rëccu diggam ak boromam ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba. Daan ni ko moom, te li ci gën a yéeme nigul ba am bi jaaw am ko, dafa gane jamono mat sëkk, benn naaru gànnaar feedu ko ni ko saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sabati awaam. Daan ni ko kooku kat sangu na ca ba muy doon ndaw, ndax ba muy doon ndaw la fanaan tàmbali di fanaane di taxaw di julli guddi gi ba mu jeex tàkk. Maam Mor Jaara moomu daan na wax ni Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ni Yàlla mën lay déglu. Moo tax Yàlla bi muy fay Sëñ Tuubaa compalu ko. Te ku fi mës a ñëw rek dalaa compal, Yàlla bu la compalee mu bari. Waaye sëñ Bay Jaxate dani moo dib sëriñ dëgg, moo dib sang, kenn gisagul kemam ci suuf si li muy dox, Yàlla compalu ko. Dégg nga, te Yàlla bu ko compaloon mu bëri. Gis na ko, ndax ba ko Yàlla fay compalu ko, dani ko liggéey jaamu nga ma, ndax Sëñ Tuubaa mos naa tomb ñetti tomb ci ñaareem, daan ni ñett yi laa séq ak Yàlla, ñett yi laa séq ak jaam, Yàlla lu mu ma digal def naa ko, mësuma def lu muy tere, lu mu dogal ci man neex na ma. Ñett ñi laa séq ak jaam ñi, mësuma cee tooñ kenn, ku ma ci tooñ jéggal naa la, lu ma am bokk naa ko ak ñoom. Moo tax ba mu koy fay nag mu ne ko li ma lay fay mooy foo ko jëmee ak loo koy doyee séquñu ko, yow daal waxal lii laa bëgg rek ma dagg Mi ngi noonu yàqu
ma jox la. Xam nga loolu fay gënu ko Loolu fay gënu ko rëy, macha Allah.
rëy. Yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bilaa yaqdin wala xaaji, nga xam ni fay gi mu koy fay sax du ko natt, du ko peese, du ut ay fenn, di ay magasin yu mu koy def, day jóor fépp di walwali. Minal xadimi ilal maxdumi misaanu laa yantaxi ajruhu kaylun wa misaanu. Moo taxan nag Sëñ Tuubaa wax ni, waxan ni Yàlla man lay déglu, lu ma ko wax mu def ma ko, waaye man kenn lay déglu, Maam Mor Jaara, lu mu bëgg ma defal ko. Gis nga daana wax ni du ma biyaafus, 100 rakka la daan naafile.
Wallaay, guddi.
Guddi gi 100 rakka la daan naafile. Daan wax ni du ma biyaafus de, innal fadla bi yadillah, ci Ahmadu Bamba mii laa ko gëme. Sëñ Tuubaa noon na ñaar laa xam ci àdduna ñu dund ba mu jeex tàkk, amee Yàlla xaq ameeluñ ko benn jaam, muy Maam Mor Jaara borom saam ak Serigne Mbàkke Kajoor. Waaw, Maam Mor Jaara borom saam ak Serigne Mbàkke Kajoor. Nga xam ni kon gis nga ñooñ te moo toppi alxuraan Sëñ Tuubaa, moo toppal Sëñ Tuubaa alxuraanam ba ni ko baax na. Sëñ Tuubaa rek la kenn xamul lu mu doon. Ma keroog bi mu jébbaloo, sëñ bi def ko ni pii Yàlla yi fu ma fi dem dong naa fa sa tànk, waaye nag sa bis bi benn bis ci. Kon ni nga ko waxee dafa am solo. Du ni sëñ bi rek moo soqi ko ci moom. Waaye li nga wax léegi lu ko may soxna Jaara. Soxna Jaara
Xam naa danga may benn parenthèse bu ndaw rek. Yaa ngi koy wax léegi ne sëñ yi bañ nekkee gone lañ tàmbali te def naafilatu guddi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te dañuy tàmbati wax ne lu ndaw gis da koo, lu ndaw jëfee da koo gis ci ay waajuram wala ci ña ko jege. Te soxna Jaara yàgg nañ ci dégg ne ci njabootam moo bokk na ci ñi leen daan jàngal, ñi leen di gën a xamal diine, di leen xamale lan mooy législation tasawuf ak yëpp daan leen ci doon leen ci, ndax moom mokkal na ko ba noppi ci 33 at yi mu dund. Kon nag mën nañu jàpp itam ne moom yemul ci ti tar bi këram kese, borom këram kese, daa cee newoon itam ci wan njabootam yoon gi ñu war a mën a jaar ngir mën a yegg ci Yàlla.
Dëgg la.
Wax nga lu am solo. Cheikhul Khadim buy fanaan bi muy taxaw di def ay dit boobu mënagul sax mën a wax. Te loolu ci soxna Jaara la ko dégg. Sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa di amul lu may bis dégg soxna Jaara muy wax ni min da bi saalihiina xiyaamul lay. Bokk na ci melow gaa yu baax yi ku fi mës a jaar rek dañ daan fanaane di def xiyaamu lay, te soxna Jaara da daan def xiyaamu lay. Noonu la ko Sëriñ Basiru waxee, dafa wax ni kaanat afifatan, soxna Jaara ku fegu la woon, dégg nga, dayyinatan, ku am diine la woon, waaye xawaamatan li layli, daf daan def xiyaamul layl. Xiyaamul laylam googu nag la wax sëñ Tuubaa ca ba muy doon koo xam ni dalagul jàng, daanaka wax sax mënagu ko, dalagul jàng. Mu ni ko min bi saalihiina xiyaamu layl, te ñooñu la ñu alxuraan di nettali, di wax ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ci la sëñ Tuubaa loolu moo ko sóob, day taxaw ba bët set, te loolu mi ngi ko dégg ci way juróom di soxna Jaara.
juróom jigéen
Nga xam ni comme ni nga ko waxee am na solo, nekkul woon ni rek damaa ñëw di jàng, waaye daf ci doon boole di tarbiya nag. Nga xam ni diggal gi mu déggal leen Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali daf ko daan xool ba yàgg mu ni ko yow ni nga ma nangule, man est-ce que nangule naa ni Yàlla sa borom. Nga xam ni mu ko nangule ak ni mu ko déggale, te loolu buñ ci joxee misaalu sàkket bi mu ko teeloon, loolu wax dëgg Yàlla doy na sëkk ci misaal. Waaye am da ngay kii waa.
Déedéet.
Voilà lu ko ko may.
Bismillah.
Voilà lu ko ko may. Soxna Jaara turam mooy wane jëfam. Tuddul.
Ndax jaariyatullaahi bi tudd ko.
Tudd ko, loolu garaat.
Waaw, loolu garaat buñ ko jox la.
Loolu garaat.
Te ñëpp léegi àdduna bi ko tur na dañ la Maam Jaara.
Maam Jaara.
Waaye dañuy fàtte ne tuddul Maam Jaara, soxna Mariama Bousso
la tudd. Soxna Mariama Bousso la tudd. Waaye lu ko ko may, xam nga dafa am jigéen ñoo xam ni ñoo gën ci kaw suuf. Jigéen du nekk yonent, waaye bu yonent poussé maqaama mi ciy topp jigéen mën na koo doon. Muy wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina. Bu poussé rek siddiqiya day ñëw. Na nabiyina wa siddiqina wa suhada. Siddiqa yooyu, soxna yooyu ci lan bokkoon. Bi mu ñëwee mu am ñum ca teg bët, bokk na ca turandoom wala di soxna Mariama Bousso. Yàllaa ko tagg ci alxuraan ni dafa baax.
Wallaay.
Mu bokk ci jigéen ñi nga xam ne ñi gën ci kaw suuf la, muy soxna Mariama. Ak mbaaxam moo taxan mu bàyyi nit ñëpp, gedd àdduna, dem di jaamu suñ borom. Waaye jigéen lu mu baax baax, bu amul doom, baax ga day desee feeñ. Moo tax ba ko Yàlla bëggee fay, mu ni ko dinaa la may doom. Mu ni ko noo may mayee doom te gisuma góor? Yàlla ni ko man maay Yàlla.
Maay Yàlla.
Inna isa su ma bëggee dara dama naa nekkal rek loolu nekk.
Mu ne.
Gis nga ak na xisa ba demee, mu yónni Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu wal ci moom ruu. Waaye ba mu walee ci ak moom ruu, mu amuk jaaxle. Waaye Yàlla képp ku koy jaamu ba mu lay fay, du la seetaan ak say noonu. Déedéet, déedéet, du la seetaan ak say noonu. Yàlla taxaw Mate la fële.
mate fi mate la.
Moo tax bi mu gàddoo yonent Yàlla Isa dikk ci nit ñi, luñ ko wax: yaa uxta Haarun, maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baghiya. Ah, yow sa baay ku baax la woon, sa yaay it kenn xam koon ci ay caaxaan, lu la sóob ci lii? Mu jaaxle lool, ab xale la yor, amul ku ko layal. Fa asaarat ilayhi, mu junj leen ko ni leen mi ngi nii. Ñu ni ko ah, xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, koo xam ne mi ngi ci kii mbootaayam bi soo ko judd, nu muy waxe? Yàlla layal ko Isa ni leen, dégg nga, ci la Isa daal di koy tontul nag, daal di leen xaala inni abdullahi, jaamu bi Yàlla naa, aataani al kitaabu wa jaalani nabiyya. Mu firi.
Kawteefi borom la.
Waaw, kawteefu suñ borom la. Mu fi wax bi mu ñëwee nag, ñooñu la teg bët, jigéen ñooñu la teg bët. Moo tax tuddul noonu. Moo tax Cheikh Amadou Bamba daana wax ni mboolem ñi jëm ca Yàlla dañoo déqee ci barab jëm fa. Man nag déqeeguma ci barab jëm fa, dama faa juddoo. Moo tax ku daw ba ëgsi, fu waay jaar ak noo gaawee ba ëgsee ci suñ borom, fekk ma Ndax dama fa juddoo.
fekk ko fa.
Ndax laata muy ñëw wuy juróom laq na garaatub jaaratullaay, mooy ki dëkkaale ak borom. Moo tax yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Kon ku bëgg a jéggi dex jubóol ak mool ya, ay Musaa Ka nee na ku bëgg a jéggi dex jubóol ak mool ya, mbaalu ko may jësit ya ca sa yeli. Kon turam day wane jëfam. Ndax soxna Mariama mii li muy baax baax nag, déggul garaatub jaaratullaay, dafa jaaratullaay mooy ki dëkkaale Ak boroomam.
ak boroomam. Ci loolu ba léegi gis nañu léegi Poroxaan fan yi lañ fa jóge, ñuy masaw itam ñi xam ne seen bakkan root na ci l'accident yi am, ba sëñ Muntaxa am ab mbir yoo xam ne sax génne na ko ngir baaxee leen ko. Ñu woy ba léegi ca Poroxaan googee, gis nañu léegi dayoo màggal gi fu mu am Li mu am.
Dëgg la.
Àdduna lu muy rëy rëy, mbir yi nu muy màgg-màgg, diine gi pas-pas yi bunt yu muy am, mën nañoo jàpp ne su fekkee ne juum naa ñu jubbante ma, ndax ab taalibe képp laa, sama jàng sorewut. Waaye jàpp naa ne Soxna Jaara dong laa ci dégg ñuy wax ne moom am na màggalam ci yoon bi ak ci yeneen yoon yoo xam ne dañ koy màggal at bu ne.
Dëgg la.
Te gis nañu itam dëkk ba Poroxaan nañ ko nu mu amee pas-pas, jàngaleb alxuraan ba ay maam Jaara ya fa ne itam nan leen di yore. Est-ce que jàpp nañ ne le xam-xam gi xam ne dafa nekkoon ci Soxna Jaara ba mu ko daan doxee, moom la ñu war a wëyal ba léegi ci ndaw yooyu, ndax am ay buntu wala ay an bon mun ma wax ne amaat ab Cheikhul Khadim, waaye ñu am ay turandoo yu mel ne moom.
Dëgg la, xam nga lii dafa am solo. Soxna yi maanaam waruñu leen a wane yamale ci ay bis yu ndaw ñu waxtaane leen, maanaam li ñu jëf moo bëri. Maanaam dundu Soxna Jaara dañ koo war di ko teg, dundam gi li muy gàtt gàtt fexe na ba am ci ngërëmul Yàlla, fexe na ba am ci ngërëmal Maam Mor Anta Sali, fexe ba ñi mu doon àndandool di wujjee ndoog moom ci kër, du ma wax sax wujje, muy ma soxna Aïsatu Mbàkke, soxna ma kii moo nga xam ne moo ko fa indi, way juru maam si Anta nga xam ne moo ko fa indi, ak soxna Faati Isa, ñooñu ñëpp ku ci ne fexe na ba ngeen fa nekkee kenn ku ci nekk ni ngeen sàmmonte woon. Ak yi nga xam ne
sew te sew sew àdduna gis nga ne saa su ne suñuy wax Soxna Jaara dañu yaakaar ne moom donga moom la sëñ Maam Mor dencoon, alors que ne moom mooy ñaareel, ndax am na ko fa jiitu woon, am na ña ca toppoon itam.
Mi ngi noonu nag, dafa am ñu ko fa jiitu woon.
Loolu yëpp ci jikko
la. Loolu yëpp ci jikko la. Te xoolal ni mu daan rafalante ñoom. Soxna Jaara daana àgg ci togg ay ñam, yónnee nit jox ko diw ni ko dégg nga, bu ko yónnee danaa ko way juru maam Cheikh Anta la ko jox. Nga kooku nga xam day génn rek mu naa ko sa xéewal yi bari na, mu ni loolu Soxna Jaara. Xoolal yooyu jikko ak yooyu jikko ni mu yéeme ak yooyu jikko, waaye ni mu déggee ndigal. Ñaareel ba mooy ba ca topp, gis nga tawat di ko faat ba mu génn àdduna, maanaam da daan toll foo xam ni tawat ji du ko sax bëgg a jàmbat Maam Mor Anta Sali ngir bañ lu ko naqari, wala ngir mu bëgg cee def dara te du ko am, muy wéyaale tawat ji ngir bañ koo jàmbat dara ba mu faat ko.
Ba mu jël ko.
Xoolal melokaan, xoolal yooyu jëf ak yooyu jikko. Waaye li nga wax dafay lu am solo. Gis nga dafa liggéey, Soxna Jaara dafa nekkoon borom baatin. Lii ma ci wax nii léegi, Serigne Siré Lo bokkoon na ci mag ñi toppoon Serigne Touba. Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi jaar na Sànna. Sànna googu jaar na fa, fa la ko Cheikh Ibrahima Diop Almasari fekkaan. Cheikh Ibrahima Diop Almasari, xam naa di nga ko dégg.
Waaw, dañ koy dégg.
Kàngam may noonu way lool. Sëñ bi daana ko wax ku la jàngal arut, mu ni ko sama baay. Ku mënoon a way la, moo daan wax sayxun bihi xat unil na kullu makaramatin xata bihi xabitat na ahlu baghdada wa ahlu Misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kasifin daada. Ban amee sëñ Tuubaa lañ bàyyi ñee kenn, lépp mënu ko indil sang bu tedd bi nga xam ne foofu sax ko fekkoon ci sànn. Xam naa dama ci bañ a guddal. Nga xam ne bi mu ko fa fekkee, Yàlla dogalal natt ko mu amoon bor, boru 500 boo xam da koo lëjal lool, mënu koo fay. Fu mu dugg jamono dëgër, aalim la, aabit la, aarif la. Ndeysaan, fu mu dem rek bëgg koo fay du ko mën a fay. Mu ni comme bëgg naa koo fay mënu ko fay, xaaral ma bind ay bayit wax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakrin Sadiq ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ñu fayal ma. Daal di bind ay bayit: fa alayya addiyuni ixwatin xasamtuha bayna alkirami laalla an yaqduha, fa alayka ya muxtaaru awalu xisma, wa alayka ya siddiqana saaniha, wa alayka ya faaruqu saalisu xisma, wa alayka ya usmaanana taaliha, wa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni niiray diinina baaqiha, antum kiraamun laa yalusu bi jaa'ikum saakin nawaibi fansana saakiha. Daal di koy suul ni yónnee naa ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa tukki ba tukki gi jeex, ba tukki gi jeex, 11 novembre 1902 mu wàcc fii ci waaxu Moussa Siri, daal di xolli si xaaram mu jox ko wallahu yaddu ila daari salaam. Mu ni fu ma fi aw dama faa jaar, waaye Daaru Salaam laay tekkee samay bagage. Di wër nag ci wër yooyu la ñëw sànn. Cheikh Ibrahima Diop Almasar yi fekk ko fa. Bi mu ñëwee, laata muy ñëw rek sëñ bi dafa wut benn koccub xaalis, Téye ko, jox ko ko ni ko tekkel.
téye ko.
Mu tekk ci, mu fekk ci 600. Mu ni ko téeméer bi Moustapha la ko jox, téeméer bi Seydina Aboubacar, téeméer bi Omar, téeméer bi Ousmane, bii maa la ko jox, maa ko fi nekkal. Kon kooku daaka dafal Mustafa xattaaka annahu ma lawla nubuwati sa sawbaani xad nasaja. Dafa dondu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kon loolu Sëriñ Siré Lo dafa am bis sëñ bi wax ni dafa am bis sëriñ bi sëñ Masamba bis dafay maasal Sëriñ Touba. Sëñ Masamba Mbàkke rakku Sëriñ Touba la, mën nañ it doomu Sëriñ Touba la, ndax sëñ Touba ko jox ko tur, moo ko tudd. Mën nañ ni tam ab taalibeem la, doomu Maam Mor Anta Sali la. Soxna Faat Isa mooy woy juróom. Dégg nga Cheikh Ibrahima Diop Almasan yi mii ba mu koy tàgg sax dañ woon bu dul woon Sëriñ Touba Ma ni sëñ Masamba gëw ci gën ci kaw suuf.
Ci kaw suuf, wallaay.
Mi ngi noonu. Lawlal xadimu imaamul asri xutwatina la kaana afdalu ahlil asri kullihimu. Bis day maasal Sëriñ Tuubaa, te maas gii mu daan maasal sëriñ bi it, xaside yi ñoo dem ba ci Sëriñ Tuubaa ni ko nanu Masamba di maas, nañu Masamba ci téere Alxaaji Mbàkke nett na ko, maanaam nanu Masamba di maas.
Wallaay.
Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Mu taamu ko, xaside yee ko taamul boppam.
Xaside yee ko taamul boppam. Ah waaw, mais yow moom la fa Sëñ Tuubaa yaaman xamaa ni anil xalaay di dund sëg dund ba mu jeex tàkk de aajo woo wanag.
Wallaay.
Xoolal ma loolu lu ko gën a yéeme.
Wallaay, wallaay.
Sëñ Masamba Mbàkke bis dafay maasal Sëriñ Tuubaa ba yàgg mu gàpparu daal di dallu. Bi mu dalloo mu dégg ak yuuxu, xëy ñëw nuyu si sëriñ bi. Bi mu nuyoo sëriñ bi, sëriñ bi moo ko laaj ni ko amul ci yéen ku dégg ak yuuxu bi? Sëñ Masamba ni ko Mbàkke man la kay doon naa ko sax bëgg a laajte. Mu ni ko sëriñ Siralo booba sax génn na àdduna. Sëriñ Siralo moom laa waxan néew yi nga xam ne dañ leen a suul fudul Tuubaa mu andil ma leen. Nee na bi mu andil ma leen Touba. Nee na bi mu leen di indi néew bu mujj bi nag kenn ki daf ko fa fàtte. Nee na bi mu ko fa fàttee, bi muy dox kooku yuuxu, yuuxu gi mu yuuxu rek moom nga dégg biig. Sëñ Masamba nee na ma ni ko kon de Touba jar na ko. Sëñ bi ni ma ëpp na ko. Ndax wël Touba wala si man ata yawman li maskanihi xayral masakini Touba min daddin xaraja. Adala tamkali noonu na yow mi ne ci nëx-nëxi àdduna, jamono jàpp la daay gi tàkkandoo fépp, nga am ay jafe-jafe, doxal Touba.
Kon Touba ba bëri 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 nay sew sew Ya cay ne.
Bëri nay sew sew. Bëri nay sew sew.
Am Moustapha, xam naa ne li waxtaan bi ci bëri. Am na ay poñ yoo xam ne dinañ ci yëy yàbbi ci kanam incha allah rek. Suñu jógee ci xibaaru nasaraan yi mooy 19h45 bi. Laataa loolu nag am na ab ndam lu yees wala ndam luy waaj a am ci biir groupe E-Media Invest, ndax suñu ndaw si xam ne moom mooy ki ñuy présenté saa su ne suñu xibaar yi ci kàllaamay nasaraan di Adama Kaba, moom nag dañ koo tabb ci ñi xam ne ñoo dàq wala ñoo gën nu ñuy defee présentation journal bu tubaab fii ci Afrique. Mu nekk ab nomination boo xam ne nag kër gi yëpp ñoo ngi ko ci ndokkale ti ko rafetlu bu baax a baax, ndax am na ay mbir yoo xam ne moom moo koy wane, te loolee su ko defee rek day fekk ne liggéeyam moo ngi koy def ci ni mu gënee. Ñu ko ci ndokkale te di ko ñaanal ndam googi xam ne moom la ñuy wuti ji foofee ca tournoi boobe. Adama andil ñu ko, mu nekk suñu ñaari étoile. Feeg boobu nag ñu teewlu benn élément boo xam ne directeur de la communication bu groupe E-Media Invest Mamadou Ndiaye yëkkati na ci ay kaddu, xamal nañu mbir mi nan la demee, waaye itam nan la ñu fas yéene taxaw ko keeti Adama Anouchka Ba ci diirub compétition boobee xam ne war na ko dem fële ca Brazzaville wala ca Centrafrique. Réew mi daa jàppul, waaye xam naa ne incha allah nañ ko teewlu, ñu teewlu léegi léegi Mamadou Ndiaye.
Et c'est le lieu d'ailleurs pour tout le monde de se réjouir de ce qui nous est arrivé par le truchement de Adama. Voilà, à l'échelle africaine, elle est suivie. Nous le disions, mais certains peut-être n'y croyaient pas. Mais voilà que la preuve est venue par neuf, que Adama est visible, donc notre chaîne aussi est visible. C'est une percée, comme vous l'avez dit, et pour sa jeunesse, mais en même temps aussi pour son talent, pour aussi son savoir-faire professionnel et sa rigueur également. Je crois que voilà, c'est autant de lauriers qui lui sont tressés. Le groupe s'en réjouit, ça, on se félicite effectivement de cette avancée, mais en même temps aussi pense que voilà, c'est une occasion de souligner tout le beau travail fait par tout le monde. Maintenant, bien entendu, nous n'allons pas la laisser aller seule. D'abord, elle bénéficiera d'une bonne couverture. En même temps aussi, peut-être, bon, voilà, elle sera accompagnée. Et puis, je pense que là-bas aussi, on prendra beaucoup soin d'elle parce que maintenant, c'est tout le groupe qui se voit représenté par Adama à Brazzaville. Donc, l'événement, c'est à Brazzaville le 25 février. Et en même temps aussi, maintenant, elle est une vitrine, n'est-ce pas, du groupe, tout comme le groupe également se projette sur le plan africain par le truchement justement des projecteurs qui sont braqués sur Adama. Si bien donc, voilà, c'est une dynamique fusionnelle entre la présentatrice qu'elle est et le groupe, n'est-ce pas, qui tente de lui donner de l'impulsion, n'est-ce pas, pour aller au-delà des frontières du Sénégal, parce que justement tous les soirs, elle est au rendez-vous dans les différents foyers de l'Afrique de l'Ouest.